Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci TikTok bi ak ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci internet bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalaq, di leen baalaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen a indil gàllaaj gu am solo goo xam ne képp ku ko mën a am nga am ko. Soo ko mënee bindal sa bopp, nga bindal ko sa bopp. Boo ko mënul nag, nga wut ko la ko bindal. Waaye nag nga wut ko la ko bindal moo gën, ndax ñu bari dañoo jàpp, dañoo yaakaar ne bindal sa bopp dara du ci war. Ba tax na déedéet, bokk na ci liy nangu ñaan li ñuy tudde albayaad. Albayaad te mooy weexal. Te ñaari nit ki bu bindalee boppam day mel ne weexalul kenn. Soo demee ba bindal sa bopp nag, weexal gi nga génn sarax, génn dara sarax, loolu mën naa wecci weexal. Ndax weexal dañuy wax ne ñaan bu doon fital, weexal mooy bal yi. Wala boo nga ne ñaan su doon oto, weexal mooy moteur bi. Moo tax nga wut ko lu ko bindal, nga yëkkate dara teg ko ci loxoom, moo xam lum la laaj la, moo xam lum la laajut, loolu mooy weexal. Bu ko defee ñu xamee ko noonu. Secret bi nag mooy suuratu Yaasin. Xam nga Yaasin, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne lépp loo gis rek am na xol, te xolub alquran mooy Yaasin. Moo tax Yaasin mu nekk saar bu doy waar, saar bu bari njariñ, saar bu bari baatin. Wii nag benn danga koy bind takk, beneen bi nga bind sangoo ko 15 fan. Nii nga koy binde. Boo bindee Yaasin, maanaam aaya bu nekk nga dugal ca benn wa in yakaadu ba mu jeex. Boo noppee nga teg ca yaa kaafi 11 yoon. Wa in yakaadu benn yoon lay doon, yaa kaafi 11 yoon. Bu defee noonu nga koy toppe ba saar wi jeex. Nga wut 83 puso. Puso nag léegi daa mel ne mooy gën a jàppale, ndax bu njëkk mag ñi déggi sump lañ daan wut. Ku mën a am déggi sump nag moo gën, ndax déggi sump moom ci boppam gàllaaj la. Bu njëkkaan mag ñi lu jëm ci wàllu kaaraange wala lu jëm ci wàllu cat, bu waree ànd ak ñaw ka benn déggi sump lañ koy wutal, wala déggi saaw saaw ñanaaw loolu tudd saaw. Kon ku mën a am déggi sump baax na, moo gën. Ku ko mënul nga wut puso 83 puso, boo koy xool moo jàpp àlaana léegi. Su ko defee nag nga takk puso yi, tàbbal ko ci saafara si nga defar, muy loolu ma la wax léegi nga bind ko, mooy saafara si, tàbbal ci puso yi wala dëgg yi, sangoo ko 15 fan. Bu ko defee nga bindaat beneen nag boo xam ne ak ndomba lay doon. Soo ko defee nga dugal dëgg yi ci biir, takk ko ndomba. Yi day gàllaaj gu am solo la. Moo xam noon bu lay njabar la, moo xam noon bu lay fexel la, moo xam noon bu lay catu la, ci zahir nag wala ci baatin, moom fu mu ko defee rek yëg dara ci boppam. Kon lii baaxe nañ leen ko ci barke ba alxuraan, ngeen bindilu ko, boole ko ci seen gàllaaj yi, ndax lu mat a def la, ndax jamono bi jaxasoo na jaxasoo boo xam ne ñaari ki lay lor doo ko yëg, ki lay fexeel it sa xel du ci dem, mbete ay pexem sotti. Kon fàggu sa bopp ak fàggu sa alal ak fàggu sa njaboot lu war la, rawatina jamono ji. Kon loolu leen indiloon ci barkeelu ko ci bis bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.